الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوتان. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم حادل الأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سبيل النواب والي. سدد لساني نوير جنان سفي حماني وزد براي. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax te leen ziar, di jiite ci nuyu bi ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi loolu ànd ko wér, di jaajëfal képp ko xam bàyyi xel Nour Darayni TV, moo xam fii ci réew mi wala bitim réew la. Ni leen ko baaxoo di amalee rek, muy jokkoo bi nga xamante ni mooy jokkoo Safinatu Amaan, di waajal bisu xasida yi nga xam ne moom la amal fii si Touba Thiaroye Géej, muy yemook le 13 janvier 2019. Ñu fas yéene ko defee kon ni ñu ko defee woon ak waa commission culturelle bi, di fas yéene dalal mboolem commission boo xamante ni yaa ngi ci jokko bi. Ñu fas yéene am yow benn waxtaan boo xamante ni ngir mbokki taalibe yi bàyyi xel Nour Darayni TV mën a xam liggéey bi fu mu toll. Tey nag ñu dalal fi suñu ñaari jëriñ yoo xamante ni jëriñu mooy sëñ Bamba Fall mi nga xamante ni moo jiite jokkoo Safinatu Amaan, mu feggoog sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mooy secrétariat bi. Kon xam naa ñu jox leen ñu nuyoo rek, bu ko defee ñu door a mën a tàbbi ñoom ci waxtaan yi. Kon bisimilah, sëñ Bamba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balaq, di leen balaq, di sant bu baax ci jataay bi nga xam ni dañ ko fas yéene amal tey ci Nourou Darayni TV ngir waxtaane ci lu jëm ci wàllu doxal ñu jokkoo Safinatul Amaan ñu nekk fii ci Touba Thiaroye Géej, di ci waajal juróom-benneelu édition ci bisub xasaayit bi nga xam ne dañ koy amal le 13 janvier. Kon ñi ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare Cheikh Abdoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ziyaare bu baax it sunu jëwriñ ji nga xam ni moo ko fi nekkal, di imam Abdou Cissé, ak mboolem magi kër Sëñ Touba ak yëpp, di ziyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey jokkoo Safinatul Amaan bi. Kon xam naa dañuy yem foofu rek ba ci kanam ñu daal di duggaat ci liggéey bi. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Aleykum salaam wa rahmatullah, jëwriñ Bamba, kàddu nuyu am na solo lool, di la jaajëfal bu baax a baax nag, maanaam ci woo gi ñu la woo nga wéy suñu. Xam naa dañuy jox tamit sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mooy secrétaire bi, moom it mu nuyoo ak mbokki taal bi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Nour Darayni TV. Bisimilah.
Aouzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziar mbokku jullit yëpp, rawatina mbokku taalib yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan ci Nourou Darayni TV, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla na ko suñu Borom yàggal, may ko gudd fan ak wér, ba naal yi mu naal liggéeyal ko maamam ja ak baayam ya ak magam yi, mu gis ci lu koy njort te ñu ànd kook moom. Di ziar bu baaxit maanaam imam Abdou Cissé, di représentant xalif bi fii ci Caaroy Géej. Ñu ngi ziar mbokku taalibe yépp, di leen jégalu bu baax tamit. Xam naa ñu yemandi foofu rek ba ci kanam, incha Allah. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Fall ci kàddu yi am solo yooyu. Xam naa noonu la ñuy tàbbee ci liggéey bi rek, ngir kat maam bëgg nañoo xam maam bisu xasida bi nga xamante ni moom la ñuy taxawal fii ci Touba Thiaroye Géej, mu doon lu am solo loo xamante ni maam ku ko gis xam ni mbokki taalibe bi fu ne ñuy jógee. Waaye loo gis lu ne tamit war nañoo leeral maam sosug jokkoo Safinatu Amaan. Xam naa loolu maam dañuy jox jëriñ gi sëñ Bamba Fall mi nga xamante ni moo jiite liggéey boobu, ngir kat jokko bi doon lu ëmb ay daara yoo xamante ni yu bëree bëri la. Waaye dina yell tamit maam ñu xam maam sabab bi nga xamante ni sosug jokko bi kañ la woon, ak maanaam kañ moo joxe woon ndigal li nga xamante ni ñuy taxawal bisu xasida boobu nga xamante ni bu mag bi nga xamante mooy am fii ci Touba Thiaroye Géej. Kon xam naa foofu la ñuy duggee, sëñ Bamba, rek ci waxtaan wi. Kon bismillah.
Bismillah, barki borom Touba. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Xaadim Gay ci laaj bu am solo boobu, muy jokkoo bi ni mu sosoo, ban at la soso ak kan moo ci joxe ndigal. Kon jokkoo bi mi ngi sosu woon ci jeexitalu 2011, ci décembre bi. Ki nga xamante ni it moo ci joxe woon ndigal it ba ñu sos ko mooy a Cheikh Sidil Muxtaar. Ñi ñaan suñ borom Mu dolli ko ay leer fa mu nekk te taasuñ ci barkeem. Muy jokkoo boo xam ni it bañ demee ba bokki taalibe yi waxtaan, gis ne war nañoo dajaloo nekk wenn say di liggéeyal sëriñ bi. Ci lañu waxtaan daal di am ñu ñu tànn, ñu dem ci sëriñ bi leeral ko li ñu bëgg ak li ñu tax a jóg. Mu daal di ñuy tuddee Safinatul Amaan. Muy jokkoo boo xam nag dajale na ay daayira yu bari, waaye xam naa loolu secrétaire général bi dana ci ñëw, sëñ Fallou. Liggéeyam nag ginnaaw bañ ko sosee it mooy fexe ba daayira yépp yi nekk fii ñu ànd nosu, maanaam di xàccandoo di dóorandoo. Ndax xam nga bennook taalibe yi day loo xam ni maanaam dafa ñor lool sëriñ bi. Maanaam suñ borom subhaanahu wa taala sax moo ko njëkk a digle ci ñiy ànd, waaye ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu, nga xam ni ak tàqaliko suñ borom dañu ko tere. Waaye sëriñ bi da ko bind ci ay ñaanam ba Cheikh Saalih radiyallahu anhu bi nga xamante ni korite gi mujj ci 2007, nga xam ni mënees na wax ni ci la mujjee def discours ci li ñu xam. Ba mu koy tëj bokk na ci li mu ñaan, ñaan googu nga xam ni mbinduk sëriñ bi la, te muy yaa rabbi ij'alil muridina ma fi hisnikal xasini wa shajlam noa. Kon loola day lu am solo. Loolu nag kon moo tax mbokki taalibe yi daal di am pas-pasub ànd, maanaam nosu, doon benn di liggéeyal sëriñ bi ci ay daje yoo xam ne dañ koy amal. Xëy na yooyu bu ñëwee ci kanam ci laaj yi danañ gën a leeral noonu nga xamante ni noonu lay doxee. Kon sëriñ Xaadim, ñu yem foofu ci laaj boobu ba beneen ñëwaat.
Kon sëñ Bamba, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi ak leeral googu nga leer ni maam jokko bi sëñ Sidi Muxtaar moo joxe woon ndigal li, jox ñu tur bi tamit di Jokkoo Safinatul Amaan. Wax ngi tamit ci biir wax ji ni maam mbooloo moom mooy lépp. Kon loolu tamit maam lu ñuy rafetlu la, ngir kat ay mbokki taalibe fu nekk rek war nañoo mën a booloo booloo goo xamante ni di yëkkatoondoo di tegandoo. Waaye ci biir loolu tamit maam ñu bëggoon la laaj it ndax maam jokko bi avant bii di tàmbali, ndax amoon na beneen jokkoo bu fi amoon wala da ngeen a jékki-jékki rek taxawal jokko bi? Loolu tamit bëggoon nañu koo xam ci biir laaj.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj boobu. Maanaam dëgg la, jokkoo bi moom li ko jiitu am na sax yeneen jokkoo yoo xam ne amoon na fi, dajale woon ay mbokki taalibe ñu ci doon dox, waaye daa dem ba nag yu ci bëri dem ba amoon ay gàllankoor ba yu ci bëri taxawoon. Xëy nag sabab yi duñ ko mën a leeral ndax temps bi dafa xaw a gàtt, waaye am na yu ko jiitu woon. Waaye ginnaaw gi nag dañ doon def ci weeru koor yi ay daje yoo xam ne ci kër sëñ Touba gi dañ fi daan daje di def ay waxtaan, nga xam ni mboolem dimanche yi nga xam ne am nañ ko ci koor gi dañ fi daan daje, jël ay borom xam-xam jox leen ay thèmes ñu koy waxtaane. Ginnaaw gi nag ci la dem ba mbokki taalibe yi gis njariñ li mu jur, ñu dem ba namm daje gi nga xam ni mbokki taalibe yi nekk caaru yëpp ñu ngi koy daje ci kër sëñ Touba gi, maanaam di waxtaan, di gën a xamante, di gën a jaxasoo. Ci lañ am xalaat nag ne est-ce que jataay yooyu mënuñ koo def muy gën a jege, ndax bu dee weeru koor ba weeru koor daanaka benn yoon la ci at mi. Ñu ne woon kon ndax mënuñu di def ay jataay yoo xam ni mooy gën a jege, moo xam par weer lay doon. Ci mel noonu nag ci lañ dem ba am xalaatu ne lan moo waratee ñu def jokkoo boo xam ni daayira yëpp dañ ciy ànd, mu ko defee liggéey bi gën a mën a jëm kanam. Kon mënees naa ni sabab bi foofu la bàyyi ko. Biñ ci waxtaanee it ci mbokki taalibe yi ñu bari rafetlu ko, ci lañ daal di jàpp loolu dem gis sëriñ bi ci ni ma ko waxee sànq ci fin décembre 2011 bi, mu daal di ñuy tuddee tur woowu muy sëñ Sidi Muxtaar, mu tuddee ñu Safinatul Amaan. Biñ ñëwee it nag ñu daal di wéyal liggéey boobu ci ay programme yoo xam ni it xëy na loola waa secrétariat ñoo koy gën a mën a leeral buñ ci yegsee ci ni muy doxee ak yooyu, incha allah. Kon loolu lañ ci am lu ñuy leeral ci laaj boobu.
Kon sëñ Bamba, jërëjëf ci leer yu am solo yi. Xam naa dañuy tàmbaleeg sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mooy jëriñu secrétariat général bi. Moom it ñu leer ñu laaj ko maam ginnaaw ba ñu ban demee sëriñ bi jox ñu tur tuddee ko Jokkoo Safinatul Amaan, maanaam moom it nga xamante ni mooy bopp liggéey bi, maanaam nan la ñuy piloté daayira yi nga xamante ni moo ëmb jokko bi, ak jokko bi ñaata daayira la lëkkale yi nga xamante ñoo nekk si biir Thiaroye Géej. Bisimilah.
Waa jërëjëf sëñ Xaadim ci question bi am na solo lool. Bu ko defee ni nga ko waxee rek, maanaam liggéey moom lépp loo gis rek ak njàlbéen la, muy ci tàmbali gi.
Maanaam comme ni ko sëñ Bamba leeralee noonu, liggéey bi bi ñu Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na suñu borom yokki leeram, bi ñu joxee tur maanaam ci décembre 2011 bi ñëwee tamit, maanaam danoo commencé di def ay daje yoo xam ni chaque weer dañuy jox benn daayira, ñu tuddee ko jokkoo. Nga xam ne tey jii ci weer wi bu ñu joxee daayira bi, beneen bi ci topp mbokku taalibe yëpp dañuy dem daayira boobu tamit ci goxam, ñoom it ñu daat fay def ab jokkoo. Liggéey bi tamit boo xoolee ci tàmbali gi, maanaam wax dëgg Yàlla ak cant mi ngi ci woon bu baax a baax a baax, ndax it mën naa ni danoo taxaw ni danoo bëgg a def jokkoo rek, mbokku taalibe yëpp ñëw ak daayira yëpp. Ndax boo dee xool ci tàmbali gi, maanaam 13 daayira la woon, waaye dem na dema dem ba yeneen daayira dooleegu ci, maanaam ba mu mat 16 daayira. Kon loolu day mel ni maanaam liggéey bi am nag yokkute bu baax a baax a baax a baax. Leneen li tamit mooy maanaam daaw ñu daan rek di toog di xaar chaque weer ñu daayira am ñu def jokkoo, waaye tey ji daan nañ def ay daje yoo xam ni daayira bu nekk dañuy bëgg maanaam mu am ci kenn koo xam ni moom moo koy teewal comme ci daje yooyu noonu. Nga xam ni dañ koy def bu jokkoo di waaj a ñëw. Nga xam ni taxawal na benn bureau boo xam ni amoon na secrétaire général, commission, yeneen commission, commission d'organisation culturelle, sociale, finance ak yu baree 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 bari. Bu ko defee ñun suñu wàll, maanaam fin féete rek, ku mel ni Baye sëñ Boubacar Diouf, maanaam moo njëkk a doon secrétaire jokkoo bi. Xam naa ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom it def ci liggéey bu ama am solo. Bi mu demee, ku mel ni sëñ Biram Sow, moom it mu ñëw def ci liggéey bu am solo ba ñu nit ni liggéey bi nekkee ak comme suñu loxo tamit. Maam daal liggéey bi noonu la, ndax boo tuddee secrétariat général rek, maanaam mooy banqaas bi nga xam ne mooy coordonner liggéey bi, commission yi nga xam ni yëpp moom moo nekk ci jokkoo bi, moom moo koy coordonner, di organiser réunion yi, maanaam di xool tamit programme mu jokkoo bi bu dajee li ñu war a def ak yooyu daal. Xam naa daal mën nañoo yem foofu ba ci kanam, incha Allah.
Waaw, kon Sëñ Fallou, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu, ngir kat xamal nga ne ñu maanaam amoon na ñaar ñoo xamante ni jotoon nañ fay jaar, waaye nag jamono mooy dem ba tënk koo xamante ne maam ab liggéeyam day féete feneen. Waaye ci loolu maam ñu bëgg loolu laaj tamit, maam lan mooy rôle secrétariat, ndax ko xam jokkoo xam ni lu ëmb lu mat ay 16 daayira xaw ma juróom-ñett lan wax. Waaye dina baax tamit maam ñu wax ne nooy doxalee liggéey boobu, ndax doon na mbooloo moo xamante ni maam mënoo tënk nit ñëpp, waaye dina yell maam ñiy seetaan mën a xam maam liggéeyam nan lay doxee. Kon bisimilah sëñ Fallou.
Waa jërëjëf sëñ Xaadim, ci question bi am na solo lool. Bu ko defee xam naa li nga laaj lool rek muy gérer lu tolloog 16 daayira. Waa loolu de yombul moom, ndax benn daayira rek xam naa ni gérer ko rek dina am lum laaj. Waaye boo xoolee wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu ci liggéey bi, maanaam tërali woon nañ benn tëralin boo xam ni ñu nit bi ñu ñëwee tamit ci loolu rek ci leen sukkandiku, ndax ñoom danoo fexe woon ba maanaam réunion yi buñ ko dee organiser, daayira bu nekk maanaam au maximum da nga am ñaari membre yoo xam ni ñoom ñoo lay teewal comme ci bureau bi. Nga xam ni maanaam lépp loo xam ni tënk nañ ko fa wala lépp loo xam ni jokkoo bi bëgg na ko doxal rek, ñoom bu ñu demee ci seeni daayira rek dañuy mën a di yaatal loolu baax a baax a baax. Moo taxoon maanaam faaw ni mu daan doxee daayira yi ba tey jii sax, daayira bu nekk maanaam dina am ñaari représentant yoo xam ni ñoom ñoo koy teewal daal ci liggéey bi. Leneen li tamit boo xoolee tamit maanaam secrétaire bi tamit muy secrétariat, maanaam yow ba tey ñoom ñooy organiser réunion bureau yi, ñoom ñoo yor tamit programme jokkoo bi. Réunion yi tamit ni ñu koy organiser mooy bureau moom buñ ko waxee xam nañ ni bureau ay commission ko seq, waaye commission bu nekk dafa am président boo xam ne ak ku nu toftal tamit ci moom. Nga xam ni maanaam bu réunion amee rek, ñooñu buñ teewee rek ñoom fekk na ñoom ci seen commission waxtaan nañ ba tënk ba xool maanaam nan lañ war a doxalee commission bi. Dañuy mel ni buñ ñëwee rek maanaam compte rendu rek la ñuy ñëw ñu joxe. Bu ko defee nag mu doon débat, gars yi ku ne ñu daal ci waxtaan xool ah lii kat finance bi din proposé, est-ce que nangam, est-ce que nangam. Maanaam boo xoolee liggéey bi bi ñu ko dalee di tàmbali ba tey noonu lay dox, te wax dëgg fi Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Beneen bi tamit mooy jokkoo yi, ndax jokkoo tamit boo xoolee am na benn programme boo xam ni maanaam jokkoo bi comme lu mel noonu maanaam ma lay tëral. Nga xam ne buñ teewee dañuy jàng alquran, wàcce kaamil, Buñ teewee ab buñ noppee tamit kuréel gi barkeelu, maanaam ñu wut waxtaankat boo xam ne moo xam ci dëkk bi la dëkk wala tey koo xam ni dëkku fi, mu defal ñu waxtaan wu ama am solo. Bu ko defee maanaam ñu joxe addiya, soññante, joxe information yi, ñaan. Boo xoolee jokko yi ba mu dalee tàmbali ba tey, maanaam noonu ci lañ koy defee, te wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ñu yemani foofu ba ci kanam incha allah.
Kon Sëñ Fallou, jërëjëf ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni leeral nga ko mbokk taalibe yi bàyyi xel Nour Darayni TV, ndax wax nga ni maam jokkoo bi tamit doon na mbooloo moo xamante ni fu ne la nit di bawoo, ku nekk indi sa jëkk, waaye su boobaa tamit maam ni nga waxee nii day leeral ni maam ñëpp dañoo tënk rek ci mbooloo jokkoo bi. Kon xam naa noonu la ñu duggee sëñ Bamba Fall moom it, ku ne xam ne ni maam jokkoo Safinatoul Amaan doon na jokkoo bu yaatu bu mbooloo mu am solo, maanaam ginnaaw bis bi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal moo sabab jotaay bi nga xam ne moom la ñuy amal saa su ne fii ci Nour Darayni TV. Ñu bëggoon xam tamit maam nan ngeen di waajalee bisu xasida boobu, mu doon bis boo xamante ni fu ne la mbooloo du jigee, waaye dina baax tamit ñu leeral mbokki taalibe maam nan la ñuy gàttandoo gan ñi nga xamante ni ñoo jóge fu ne. Bismillah.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Xaadim Gay ci ni nga taxawoo émission bi ak ni nga koy diriger, am na solo lool. Ñuy sant bu baax sëñ Fallou Fall mi nga xam ni moo jiite wàllu secrétariat, kàddu yu rafet yi leer ni mu ko indee. Bu ko defee comme ni nga ko indee ci laaj bi rek, jataay bi kon li ko gën a sabab mooy waajal bisub xasaayit bi nga xam ni moo nekk suñu kanam, te ñu koy waajal le 13 janvier 2019 incha allah. Bu ko defee it kon bis boobu bis la boo xam ni ay édition yu bari jàll na, ndax ren niñ ko waxee mooy sixième édition, juróom benneelu yoon ñu koy taxawal. Jataay la boo xam ni nag saa yu jegesee daan nañu dem ci ki fi nekkal sëriñ bi, waxtaan ceeg moom, xamal ko yéene ji ñu amoon, yeesluwaat ndigal ci moom, sàkkuwaat ci moom ñaan. Ñi ngi ko njëkk a tàmbali nag ci 2014, jamonoy sëñ Sidi Muxtaar moo fi nekkoon. Ñu dem ci moom waxtaan ceeg moom, mu xamal ñu ne na ngeen ko wéyal te yaatal ko. Boobaak léegi it ñu koy taxaw. Bis bi ñu koy defit di bisub dibéer it moo ñu ko waxoon ne ñu na ngeen ko def bisub dibéer, muy bisub dimanche. Boobaak léegi it ñu ngi koy waajal di ko bàyyi xel ba ren jiyee ci mujj bi nga xamante ni jege si na, dem nañu ci ki fi nekkal sëriñ bi di Cheikh Abdoul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Moom it mu jox ñu ci ndigal ngir ñu wéyalaat ko, waaye xamal ñu ne dinaa leen ci ñaanal bu baax a baax. Bañ ca jógee it niñ ko baaxoo defee ci édition yi weesu yëpp, dem nañ ci sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou. Ren ji Yàlla dogal ñu fekk ko ci guddi àjjuma gi mu doon defal sëriñ Saaliw foofu ci jumaay Tuuba. Moom it bañ ci waxtaaneek moom, mu ñaanal ñu ci bu baax, wax ñu it ne na ngeen ko wéyal, maa ngi ci ànd ak yéen te it bés bi na neex. Daal di ñuy boole ki nga xam ne at yëpp moo ko fi teewal, muy sëñ Abdou Lahad mu sëñ Cheikh Abi, daal di gën a joxewaat ndigal ci sëriñ Cheikh Sey mi nga xam ni ku miin sëñ Hamsatu miin ko, xamal ko ne ko na gën a waaj bis bi te mboolem kuréel yi nga xam ni jege na fii nañ leen soññ ci ñëw ànd kook ñun. Kon noonu lañ ko doxee, sëñ Abdou Lahad mu sëñ Cheikh Abi ñu ngi ciy dégganteek moom. Kon bis bi daal naka jekk noonu lañ koy waajalee. Bis nag boo ko xasee def ba am ci ndigal rek, maa mën ngaa rafet njort te daal di góorgóorlu te jàpp ne ñoom kilifa yi luñ la wax rek luñ gis la ba noppi, la ca des nag mooy yow yaa koy sabablu rek. Kon bis bi daal ñu ngi koy waajalee ci niñ ko doon defee édition yi weesu rek, mooy la ca jiitu mooy dajale suñuy ñaqi bopp, defar ay xasida yu barkeelu, daal di koy fas yéene ànd ci teeru gan ñi, dalal leen, fas yéene it def ko defin woo xam ne ni ñu minee bis xasida yi rek, lépp rek teg ko ci sunna ni ko sëriñ bi jàngalee, ci xàjjale soxna yi ak góor ñi. Waaye doon bis boo xam ni dañuy yendu ci di ci jàng alxuraan, di ci jàng ay xasida, di ci def ay waxtaanu diine, di ci def ay bernde, ànd kook suñu mbokki taalib yépp nga xam ni fu ne dañ fay jóge. Xanaa di ci gën a sant bu baax waa kuréelu Jokkoo Kanzul Muhtadin nga xam ni ñooy taxaw bisum Ndakaaru, te ñoom it saa su ne kilifa yi ca nekk tàmbalee ko sëñ Aliou Diop Xidma, sëñ Yirim miy jëwriñ ji, ñoom ñëpp ba ci Baye Abdou Karim Ndiaye mi féete Tiwaawan, ñoom ñëpp dañuy ñëw di ko ànd ak ñun. Kon bis la boo xam ni ñu ngi koy waajale noonu tey xaar gan ñi ni leen ci daan xaaree, nga xam ne dañuy jóge fu ne ci gox yi di ci ñëw di ci ànd ak ñun. Tey ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekkee ko jàmm te am ci ngërëmal sëriñ bi.
Kon xam naa ñi yow foofu sëñ Xaadim rek ba beneen laaj ñëwaat. Bismillah.
Ñu ngi leen di fàttali yéen ñiy seetaan Nour Darayni TV, ñu ngi fi dalal tey sëñ Bamba Fall mi jëriñu Jokkoo Safinatul Amaan ak sëñ Fallou Fall mi secrétaire bi. Di leen fàttali bisu xasida nga xam moo lañu amal fii ci Touba Thiaroye, mu yemul le 13 janvier 2019. Xam naa noonu la ñuy laajee sëñ Fallou, maam yow nga xamante ni yaay secrétaire bi, maam nan ngeen di waajalee bisu xasida bi nga xamante ni moom lañ dëgmal?
Jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bu am solo bi. Bu ko defee maanaam ñëpp xam nañ ni maanaam secrétariat général moom coordonné liggéey bu tolloog 16 daayira di waajal bisu xasida boo xam tamit maanaam bis bu màgg la, dina am liggéey boo xam ni maanaam bu am solo boo xam ni dina war ñoom ñu daa koy def. Li ci jiitu rek mooy ni ma ko waxoon léegi rek ci bi may jël kàddu ni secrétaire bi mooy fexe ba réunion yi ñuy def di ko waajale bis bi moom moo koy organiser, maanaam di xool liggéeyu commission yi, ndax tamit boo xoolee moom mooy coordonné commission yi. Commission bu nekk li nga xam ne maanaam moom mooy sa cër ci mbir mi, moom moo koy coordonné di ko saytu ba xam fu liggéey di toll tamit. Leneen li tamit mooy bis bi nga xam ni ñu ngi koy waajal muy édition yi jàll yépp sax, li ñuy njëkk a def maanaam mooy fële ñu koy defee ca terrain ba, dem uti autorisation ci sous préfet bu Thiaroye-sur-Mer tam nekkee si Kambaaw. Ren jii rek demoon nañ bërki démb ba am autorisation. Leneen li tamit mooy bu nu amee autorisation den fexe maanaam wàllu médiatiser bi, muy yaatal bis bi, moo xam tey jii ci chaîne yu mel nii, moo xam Nour Darayni TV wala tey lu mel ni WhatsApp yi ak Facebook, ndax jamonoy communication la nekk. Maanaam den fexe ba liggéey bi mu gën a yaatu foofu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Leneen li nga xam tamit maanaam mooy liggéey bi nga xam tamit ci sunu kii tamit comme la tegu, mooy maanaam bis bi dafa doon bis bu yaatu boo xam ni maanaam tey ji boo xoolee commission yi nga xam ni ñoo nekk rek ci bureau bi day jaraat, maanaam bu bis bi ñëwee dina taxawal yeneen commission yoo xam ne ndax it lu mel ni cuisine bi, wàllu hébergement, accueil bi, wàllu yu baree baree bari yooyu tamit maanaam liggéey bi pour lépp tegu rek maanaam ci yoon moo tax dañuy defar ay badge yoo xam ni maanaam ku ci nekk commission bi nga xam ni foofu nga féete ñu jox la ay badge yoo xam ne maanaam tey waa accueil, waa cuisine, waa café, waa nangam, waa nangam ak nangam. Maanaam loolu tamit li ñu ci bëgg mooy liggéey bi lépp gën a tegu rek comme ci yoon tamit. Maanaam li nga xam tamit moom mooy li nga xam ni moom mooy topp mooy dinañ fexe def suñu kem kàttan ba daayira yi nga xam ni ñoo wër caaro yi ak yi nga xam tamit nekkuñu ci caaro yi, information bi jàll fa bu baax a baax a baax. Loolu tamit dinañ waajal ay lettre d'invitation yoo xam ni dinañ ko jàllale ci daayira yi, dinañ def ay communiqué lu mel ni ay Lamp Fall ak yeneen canal yi nga xam ni yëpp tamit maanaam ndax dinañ def avant première boo xam ni comme dinañ ko jàllale ci comme ci chaîne bu mel nii ak ci canal yi nga xam ni maanaam moom moo nekk ci dëkk bi. Kilifa yi nga xam tamit ñoom ñoo nekk tamit maanaam dëkk bi, ku ci ne danañ def délégation ñu dem fa ñu yëgal la, moo xam tey ñi nekk ci tarixa murit, tijaan, xaadar ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam loolu lépp tamit comme bis la boo xam ne dañ ko woote pour jullit yi rawatina taalibe yi, moo tax yaatal bu mel noonu tamit ñu koy faral tamit di def. Kon daal ci tënk maanaam secrétaire bi daal ak ñi mu ko àndal ñëpp maanaam liggéey bu yaatu la bu am solo boo xam ni maanaam yooyu yëpp bu bis bi di ñëw danañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Di sant rek di njëkk di leen jaajëfal waa Nour Darayni TV, wax dëgg yàlla yombal ngeen liggéey bu baax a baax a baax a baax. Leneen tamit xam naa comme ni ko sëñ Bamba waxee rek, maanaam bis bi daal mi ngi noonu le 13 janvier la, di ci woo mbokki jullit yëpp rawatina taalibe yi, maanaam fépp foo xam ni ab jullitan fa di dégg suñ kàddu ñu ngi lay woo ci bis bi, rawatina maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci dëkk bi di Caaroy Géej, maanaam képp koo xam ni jullit la rek nekk ci dëkk bi ñu ngi lay woo ci bis bi. Maanaam bàyyiwun benn nag benn tariixa, moo xam tiijaan la, xaadar, comme ni ko sëñ Bamba leeralee noonu, kilifa yi nga xam ni yoon woowu ñoo nekkal seeni kilifa fii. Leneen li tamit maanaam ñu ngi woo mbokku taalibe yëpp ak fu waay mën a nekk ci àdduna, moo xam tey ñi nekk ci diaspora bi, ñi nga xam tamit maanaam suñuy mbokku taalibe leen yor ay daayira, moo xam ñi nekk ci gox yi ak gox-goxaan yi, moo xam Tëngéej la, Pikine, maanaam Géejawaay yëpp, Tuubaa, bàyyiwun kenn, waa Mbuur ak waa Pire ak maanaam Sénégal daal ñu ngi woo ñëpp ak waa diaspora bi ak ñëpp tamit. Maanaam xam ni daal maanaam bis bi maanaam mbir la moo xam ni yiw wi bari na tey suñ sañoon it bokk ko ak jullit yëpp daal.
Kon daal ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di leen sant bu baax a baax. Suma salaatu wasalaam ala seen barke borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Bamba Fall mi nga xamante ni yéen a dalaloon fii, doon jëriñ Jokko Safinatul Aman, ak sëñ Fallou Fall mi nga xamante ne mooy secrétariat bi. Xam naa nii lañ ko fas yéene ànd ak mboolem commission boo xamante ne rek mu ngi si jokko bi yor ci liggéey. Incha Allah bu ñu ko waxtu bi mayee, fas yéene am ak moom jotaay fii ci Nour Darayni TV. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bi ñuy bàyyi xel seen bi fu ngeen mënti nekk, moo xam fii ci réew la wala bitim réew la. Di fàttali tamit, comme ni ko sëñ Fall Fall waxee rek, bis baa ngoog muy doon le 13 janvier 2019, ñu koy amal fii ci Touba Thiaroye Géej. Di sàkku nag teewaayam mbokk taalibe yëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel seen Nour Darayni TV. Di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñoo féete ci réseau bi, muy ñoom sëñ Xaadim Jaañ ak mboolem ñu ànd ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Xam naa ni lii la leen indiloon tey ci émission bi. In uridu illa islaaha masratu wa ma tawfiq illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.